As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Yàlla bi nga xamee ne mooy nangu tuub ci ay jaamam, di jéggale ñaawte bi, di seede ne amul benn buur dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale, di seede ne Seydina Muhammad jaamu bi Yàlla la tey ndawam. Yàlla Yàlla julli ci moom ak i ñam ak saxaabaam ak gën ji liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, jaamu Yàlla yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Nanu ragal Yàlla te nu xam ne Yàlla ubbi na buntu tuub ñeel jaamam yépp. Yàlla woone jaamam yépp ci ñu dellu ci moom. Suñ borom nee na: tuubal leen jëm ci Yàlla yéen ñépp, yéen ñi gëm Yàlla, ndax ngeen taxe. Mbokk yi, tuub mooy dellu ci suñu borom ginnaaw ba nga defee bàkkaar. Moom nag mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, mi ngi bokk ci yi tax a jege Yàlla, mi ngi bokk ci jëf yi gënal suñu borom. Suñu borom nee na Yàlla daa bëgg ñuy tuub, daa bëgg ñuy laab, te tuub day far la ko jiitu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii tuub ci bàkkaar day set wecc ba mel ne musta def bàkkaar. Hadis boobu Ibnu Maaja ma ko solo. Te Yàlla mi ngi ñaax di ñu woote, di ñu woowe ci ay aay yu bari ci Alxuraan ci ñu tuubal Yàlla. Sun borom nee na: ee yéen sama jaam yi, bu leen naagu ci yërmaande Yàlla. Yàlla day jéggale bàkkaar yépp, ndax Yàlla mooy jéggalaakoon bi, mooy yërëmaakoon bi. Kon maa ngi leen di moytandikuloo naagu ci yërmaande Yàlla. Te kat Yàlla dafay tuub, Yàlla dafay bëgg, dafay bëgg ci tuubu ab jaamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla de ni muy bëggee ci tuubub jaamam moo raw lii: ku nekkoon ci ab tukki, yor giléemam, def ci ndoxam, def ci naanam ak la muy lekk, giléem gi rëcc ko, mu dem ba ca ran garab toog fa di xaar dee, giléem gi waaxu ba ñëwaat ci moom. Noonu muy bëggee suñ borom nu ko raw lay bëggee ci tuub ab jaam. Kon mbokk yi, tuub faaw mu am ñetti sàrt yi bu dee sa digganteeg sa borom la. Ba ci njëkk mooy da ngay sempeeku ci bàkkaar bi ngay def, bàkkaar bi ngay def ba tax nga di ko tuub, da nga ciy génn. Ñaareel ba, da ngay rëccu li weesu. Ñetteel ba, da ngay am dogu ak pastéef ci ne dootoo ci dollu dellu. Kon tuub ñetti waxtu yépp lay laaj: li teew nga dogu ci ne lii ñëw doo defati bàkkaar, li weesu nga rëcc ko, li teew nga bàyyi bàkkaar bi. Te jaam bi saa yu dëggalee ci tuubam, Yàlla nangu tuubam googu, faral koy bàkkaar. Kon nanu gaaw tuub lu njëkk dee di ñëw, ndax Yàlla day nangu tuubub jaam bi li fekk àggul ci sukuraat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi maa lam yuxarxir. Li fekk nit ki àggul ci sukuraat rek, sun borom day nangu ak tuubam. Kon weeru saxbaan bi ñu ne weeru tuub la, weeru beesal tuub la ak feddali ko ak bari di wax astaxfirullah ak di jëf-jëf ju baax, ndax ci weer yii ci la ñuy yëkkati mboolem liñ doon jëf ci at mi yóbbu ko ci sunu borom. Te kat xam ngeen ne mbir yi mi ngi jegee ca mujj ga. Képp ko rafetal sa mujj man ngaa jàng lu bare bare. Te Alxuraan ak sunna dafa fees dell ci wane jëf yu baax yi ñu di ko jeexalee ci istixfaar. Soo demee aj Màkka ci Arafaat, sunu borom tudd na fa jéggalu. Boo jullee ba noppi ñetti astaxfirullah ngay njëkk a wax. Kon yooyu yëpp day tekk ne tuub lu mënta ñàkk la. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nee na képp ku bëgg yawmal qiyaam Doo rëccu, alaaxira doo ko am looy rëccu. Saxal ci ñaar yi, tuub gu sell ak yéene ju sell. Soog ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Alxuraan moo ko wax. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, Tuuba leen Yàlla tuub gu sell. Cheikhul Xadim nag nee na tuub gu sell ni mel mooy ku juumoon ba dëgg ñaar, ba dëgg ci ndëggoom yi xali sawara, du ko tey di ca delloo tànkam. Loolu mooy tuub gu sell. Yéene ju sell nag mooy lépp lu la Yàlla digal nga am yéene jëf ko, lépp lu la Yàlla tere nga am yéene bàyyi ko te doo ci sàggan. Wala takun minal xaafiliin. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na li la Yàlla digal saa yoo lottee ci jëf ko, wala li la Yàlla tere nga lottu ci bàyyi ko, na nga dimbali ko tuub tuub gu sell, kon Yàlla dimbali. Sëriñ Tuubaa daana wax ne mbir mi daal mooy boole tuub ak sant. Nee na loolu mooy yoon wi. Nee na tuub dalay fegal li lay yóbbu sawara, sant dalay dolli li lay yóbbu àjjana. Tuub taxliya la, dalay fóot ba nga set. Cant gi nag moo lay ràgg mboolem lu baax lépp. Tuub dalay dolli lépp lu lay dugal àjjana, sant dalay dolli lépp lu lay dugal àjjana, tuub nag dalay faral lépp lu lay dugal sawara. Yubaddilillahu sayyi'aatihim hasanaatin. Sëñ Tuubaa daane wax ne innal abraara la fi naimin maa lam yaqdu. Ñu baax ñi ñu ngi ci xéewal li fekk murtaduñu. Waaye wa innal fujaara la fi jahimin maa lam yatuubu. Kàccoor yi ñu ngi ci sawara jahim li fekk tuubuñu. Sëñ Tuubaa nee na na nga takk tuub gu sell ak yéene ju sell, ndax tuub gu sell day yéwénal li weesu, defar li teew. Waaye nee na yéene ju sell day defar li teew ba noppi yéwénal lii ñëw. Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne yéen ñëpp digal naa leen ngeen farlu ci tuub tuub gu sell ak jëf jëf ju baax, tàmbalee ko ci benn fanu baraxlu ba ca 15 fan ya ak juróom. Mu ne nag li tax ma digal leen tuub gu sell ak jëf ju baax, nee na ci bis boobu la ñuy yëkkati jëf yépp jëme ko ci sun borom. Ku farlu nag ci diggante boobu ci tuub, nee na aw yiw rek lañ lay yëkkatil jëme ko ci sun borom, ndax la nga tuub moom sun borom da koy far. Su ko defee sa jëf ju baax rek moo fay ne. Sëriñ Tuubaa neen daal li am ba am mooy tuub mooy xëcc mbégte, tuub mooy jeñ lor. Kon ku bëgg waxtu wane say mbir di gën a dox, say mbir di gën a rafet, Sëriñ Tuubaa nee na nga takkoo tuub. Yàlla nañ Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne ca way tuubkat ya lañ bokk. Yàlla nañ Yàlla def ñu bokk ci way laab ya. Yàlla nañ Yàlla jégal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu teyul, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul. Jéggal ñu bàkkaar yi def ci bëccëg gi, jéggal ñu bàkkaar yi def ci guddi gi, jéggal ñu bàkkaar yi ñu def ca mbooloo, jéggal ñu bàkkaar yi nga xam ne dañ koy def dañ ko wér, jéggal ñu sax bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko te xamuñu ko te moom Yàlla mu xam ko. Kon Yàlla ñoo ngi lay tuubal, Yàlla ñoo ngi lay baalu. Kon na nga nangu suñ tuub, ndax yow Yàlla yaay nangu tuub, yaay aji yërëmaate ji. Yàlla nga julli ci sa yonent sallallahu alayhi wa sallam ni nga ñu ko digalee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha lakum wa li sa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.